Seetaan à travers TP TV. Man Aliou Diouf maa amaat kontaan bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen seen émission Yaay Kan. Wax naa leen ko nii lay demee tous les mardis bu 18 jotee jàpp 19h. Tey nag mu ngi yaakaar naa kanam gi sax léegi moom ngeen xamee ko léegi kay biir TP TV. Xaasim sama waa ji, maa lay nuyu.
Alioune, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di amaat mbégte ak contentement ci retour bi ñu ñëwaat ci TP TV, Tivaouane Peulh TV, ñu xam ko ci internet bi. Di jaajëfalaat bu baax a baax mbokku téléspectateur yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel, ndax ni ma koy waxee saa su nekk rek, bu tàmbalee xool yeeg xool xalaat yeeg yëpp daal di jëm ci li nga xamante ne mooy émission Yaay Kan, te ñëpp di ko bàyyi xel ci fi nga xamante moo di Tivaouane Peulh. Ñu koy ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan, ndax yaakaar naa bu tàmbalee rek, comme niñ koy waxee toujours, Yaay Kan moom da lay wax di la leeral ba pare lépp loo bëgg a gis ci découvrir ko, da nga ñëw ci émission bi.
Macha Allah, mais kay sa waay tey yow te di nga sañse.
Mais Alioune, xam nga ne lii du sañse, lii moom xam nga ne du sañse, wax dëgg fa Yàlla, yow xam nga sama jikko. Waaw, yow sama jikko kenn du la ko wax.
Lii moom dafa garaaw, man moom xam naa ne moom ba pare gisul ma dal yi rek.
Mbaaru.
Waaw.
Yow moom, yow sama diggante yow amul suñu maag yooyu.
Waaw.
Waaw, comme ni ma koy jëlee ci yow rek. Mais yow Alioune, lii du sañse waaye bàyyi ma baal tooñ, di jaajëfal bu baax ah. Voilà.
En tout cas maa ngi amaat kontaan bu baax ci delluwaat kay bu delluwaat, ndax yaakaar naa mardi bi passé maag yow ñoo fi nekkoon, am thème boo xam ne dañ ko tàmbale woon. War ko yëgalewaat muy jeunesse ak éducation.
Ak éducation.
Balaa sax ñu ñëw ci biir thème bi, yow noo ko gisee?
Waa, bala ñuy xuusaat ci thème bi, dañuy jëlaat sunu loxo di ko siyaaraat bu baax a baax xalifa général de kullu murid, di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal na gudd fan bu baax ak wér bu yaram, ndax yaakaar naa moment bi ñu toll, ku xool sëñ Mountakha toogaayam bee, bu ko bàyyam bettoon du defaraat toogaayam.
Ndeysaan, loolu am na.
Macha Allah, muy nekk nit koo xamante ni jàngal na l'islam, rawatina diine. Te tey ku dem kër sëñ Touba rek di nga xam ne sëñ Mouhamadul Mountakha mi ngi ci yoon bi te mi ngi defar yoon bi bu baax a baax. Noonu lañ ciy siyaare sunu yaay soxna Baali Mountakha Mbacké bu baax a baax.
Yaay ñëpp.
Sunu yaay moom i Kebe aussi ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Alioune, émission bi dafa nekk émission bu ala daw mi, ndax Yaay Kan ba pare ngay indiwaat tegaat ci thème boo xamante ni muy éducation. Te éducation bu lu bëri dañ koy di soxla ci école yi, mais éducation ci kër la war a jiitoo. Mbaa xam nga ni école yi jàngalewuñ, école yi leçon lañ lay jox.
Xam nga Xaasim, boo nee école yi jàngalewul, damay xaw a jaaxal.
Waaw, boo gisee ma ne
ndax saa yu xëyee yow sunu doom yi ak sunu jarbaat yi di xëy ka di gàddu saag, loolu kay loolu kon yow loolu noonu yow noo ko tuddee?
Waa, c'est-à-dire que mooy monsieur bi, école li tax ma ne jàngalewut mooy tey monsieur bi lim lay bindal ci tableau bi la lu koy bindal. Mais du la bindal ci tableau ba fa fekk la ci sa kaay di la bindal. Dalaa bindal rek ni la demal nga corriger sa bopp. École noonu la demee. École maanaam dañ lay jox ay question rek, yow yaa koy trouver sa bopp. Tey lañ lay jàngal ci école bi, éducation bi nga war a am, yow yaa ko war a jox sa bopp ba pare. École da lay mottali rek. Boo gisee moo tax ma ne école jàngalewul. Tey bëri na ci école yoo xamante ni sax yu ci bëri contrôler tuñu xale yi comme ni ñu leen waroon di contrôler à chaque fois. Moo tax yow mii nit ki en personne yaa war a jàngal sa bopp. Yaa war a jël sa bopp ni kat man lii laa war a mel, lii laa war a doon. Mais bul wéeru ci monsieur bi wala nga wéeru ci madame bi rek.
Xaasim, ndax xale mën naa jàngal boppam tamit?
Waa, xale mën na jàngal boppam. Man dama gëm ni boo xasee ba ŋàbb saak rek di dem, parce que la la jëlee sa kër yóbbu la ba ci école ba, war na la mën a teg yoon. Waaw.
Mais loolu xale yi ndaw yi.
Bokkut ak ki ñuy fob.
Xale yu ndaw yi am 7 ans, 8 ans.
Non, ñooñu xam nga ñooñu moom ñooñu bu ma dee wax ñooñu moomu ñu wax de.
Voilà, ñooñu
Parce que école dafa am jardin am. Tey xale yooyu di am ay 5 ans, 6 ans, 7 ans, ñooñu jardin lay n'importe quoi, ñooñu dañ leen di fob yóbbu leen. Bokkut ak ki jël saagam odoo ko, sol lu set, xool ni moom li mu set taq na, mu sol ko, mu seetlu set sol ko, nettoyé ay dàllam, pare sol saagam dem yoon. Bokkul ak ki nga xamante ni dañ ko koy sang, solal ko yére, solal ko dàll. Xam nga tey différence bi mi ngi mel ni tey Man ak koo xamante ni liggéeyul ci télé. Tey bu ñëwee fii dama koy jàngal. Parce que xamul ci télé dara.
Waaw, loolu am na.
Noonu la demee. Mooy ki nekk ci jardin bi ak ki nekk ci école bi rek.
Bokkul.
Bokkuñu, du ñu bokk mukk ci àdduna.
Macha Allah, Xaasim nekkoon ci benn waxtaan mardi passé, léegi vacances yi tamit.
Vacances yi moom keroog wax
et puis ñu gën di xuus kay di dem rek.
Waaw, vacances yi keroog wax nañ ci lu am solo. Waxtaan bu neex. Yaakaar naa bi ñu fi jógee ñu bëri yeewoo nañ ci. Ndax émission moom bu yeetawul rek ay nelaw la.
Loolu am na.
Waaw, te ñun moom wax dëgg fa Yàlla lépp luñ toog fii lu ñu nelaw nelaw war nañoo yeete. Nelaw du tee nga yee nit ñi. Waaw, parce que des fois sax ngay nelaw te mën nga wax loo mën nga nelaw ba mu yàgg nga gént wax loo xamante ni sax day yee askan wi te ngay dajantu. Moo tax toujours rek yow mi toog à chaque fois ci banc bi di jàngal nit ñi, balaa ñuy gis ci yow ci wax comportement bi ba pare.
Comportement boobu sax ci laay ki duggee. Ndax dëgg la mardi bii passé jaaroon nañ ci, mais tamit mënut a ñàkk. Vacances yi ñëw na, xale jigéen ñi nu war a comporté woo?
Waaw, xam nga comportement moom yombul ci nit. Nit moom mënoo ko fekk ni ko kaay kaay def nii, kaay wax lii, kaay def nii. Parce que ci mag yu njëkk yi à chaque fois rek man ci ñoom laay tibbee, ci ñoom laay xoolee. Mag suñu mag ñu njëkk ñi dañ daan wax naan nit ki boo ko bëggee yar jërul dóor, jërul xas, jërul saaga. Woo ko teg ko sa wet, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Boo yàggee dina mel ni nga bëgg mu mel ko. Mais xas ak saaga ak ay dóor fajul dara, day gën a yokk sax ñàkk jom. Man ci sama gis-gis. Xas ak saaga ak ay yuuxuwaate fajul dara, Day yokk ñàkk jom.
ndeysaan.
Nit ki mën nga wax ak moom ci sax ay bët ak manière. Nit ki am na noo waxee ak moom doo ko dóor.
Mag njëkk yi koy ñoom da la doon xool rek.
Non, mag ñu njëkk ña ak ñun bokkuñu. Mag ñu njëkk ña dañ lay xool rek nga xam ni liñ bëgg a wax. Maanaam buñ la xoolee ci bët la da ngay xam ni nga li nga da ngay xam ñoom li ñu bëgg a wax.
Mais xaar loolu lan moo ko defoon?
Parce que loolu ñoom seen yaay yi dañ leen cee tàggat. Mais ñun tey jii sunu yaay yi tey bala ñoo gën a mën a wax ak ñun sax ay nit dañoo toog.
Voilà.
Bëri na ci yaay yoo xamante ni tey bala ñu mën a wax ak seen doom dëgg ay nit dañoo toog. Ñuy saaga seen doom te doom kenn du ko saaga. Parce que boo ko saagaa tey rek bu ëllëgee bu taxawee saaga bu ko dóor de.
Mu da ko wax.
Parce que yaa ko saaga.
Ah, ndax yow ci yow la ko gisee quoi.
Ci yow la ko gisee.
Macha Allah.
Waaw.
Xam naa sax ca nuy jalee rek kay xuus kay ci li waral thème bi kay carrément muy très éducation.
Waaw, muy éducation.
Ko wax vacances, di nga wax nawetaan.
Nawetaan.
Xaasim, noo gisee nawetaan?
Waa nawetaan yi avant tout maa ngi ci nuyuwaale son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci gouvernement bu bees bu mu indi teg ko. Ba fal ministre bi. Ministre bi tey jël na ay matuwaay ci nawetaan yi. Maanaam tey boo xoolee nawetaan yi bu njëkk da daan dem ba ay 6 mois, 5 mois, mais ren nee na durant bi maximum de 3 mois lay yam.
3 mois.
Waaw, lépp lu ñu war a def ci 3 mois lañ koy def. Du ci génn.
Mais est-ce que xaalis mën nañ ko def kay 3 mois?
Waaw, bien sûr mën na nekk parce que xam nga Sénégal Alioune naqariwut a liggéey, mais ak ñi koy liggéey. Ak tamit ñi ngi koy liggéeyloo ñu liggéeyal la ko. Parce que gis nga Alioune, naa la xam ne benn affaire.
Loolu problème ba nag.
Gis nga ba ci làmb ji tey ci éducation lañ nekk, mën nañ ci waxtaan ci lu baax.
Xaas lamb ji moom xaal yow da nga koy parele spécial ndax man lamb ji moom.
Waaw yow
ci gis yu bëri bëri yoo xam ne xaas loolu koy loolu moom koy dina si ñëw.
Man isa xam nga ni mooy vendredi bee passé mooy bi ñu àndee noonu dem stade arène nationale, moo nekk sama deuxième fois ma dugg stade di seetaan làmb. Parce que du ma ni làmb dafa vulgaire. Mais làmb yi ci ëpp, boo dee xool li tax ñu bëri duñ dem làmb loolu la. Parce que bu njëkk da nga daan gis amateurs yi dañuy sañse ba jekk.
Waaw, ndeysaan.
Dem seetaani, dagg ticket bu cher 10 000 wala 20 000, dem toog seetaan. Mais léegi mënatuñ ko. Parce que bu ñuy dem stade, bu dee 20 personnes ñooy àndandoo ci yoon bi dem, deux personnes yi ñoom la seetaan tax a jóg. Ñoom la dund lu neex tax a jóg. Mais la 18 personnes yi nga xamante ni ñoom ñooy dem, ñooñu ni leen tax a jóg sax bokku sax ak làmb ji.
Xam nga ko moo leen tuddee symbole.
Waaw, mooy waaw.
Dem def lu ñaaw. Te xam nga tey sunu sport la, sport national.
National.
Waaw, muy làmb. Football nag, Yàlla dafa dogal ñun dañ cee wàlli yaan rek. Waaye ba tey ñu ngi ciy doxee ak doxin wu mat sëkk. Ndax ministre bi, wax dëgg fa Yàlla, teg na ay sart yu mat sëkk ci nawetaanu ren bi. Mais ngala ñun buñ ko yàq. Parce que bu ñu mujjee puso bi rek bëgg ko réeral. Puso bi njëkkeewul ci mun, te bu mujjee ci ñun bëgg a yàqu rek day ñaaw. Tey gis nañ fi ay ñoom El Hadj Diouf dañ daan football mu neex, macha Allah. Tey gis nañ fi ku mel ni Sadio Mané. Sadio Mané en 2010, 2007, ay 2006, ku nekk woon di nga dem bay football ay Manchester, ay Bayern, dem bay dajeek ay Messi ci terrain. Koo xam da daan toog di seetaan Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, dem ba tey moo ko Cristiano ñoo bokk même équipe bu ñuy football fële ca Al Nassr. Xam nga loolu lépp tey ci gëm-gëmam la ko teg. Mais tey bul ni dama nekk benn nit rek, defuma sport, dama koy dem yàq. Bëri na ci nawetaan ñoo xamante ni ñi koy yàq, ñi xaaj bi yëpp xamuñu sax nu ñu téewee bal, mais ñu ngi ñëw ci stade bi ruube, yàq, salteel, buñ paree dem ñibbi.
Tout Xaasim, xam nga nawetaan affaire gox la.
Affaire dëkk ak dëkk la. Koñ ak koñ. Te
Ku ñu koñ man surtout tamit Xaasim, bëgg naa kay yow ma kay ci violation bi nekk ci biir nawetaan bi, Xaasim.
Est-ce que xam nga ni Alioune, nawetaan tas na ay nit, jaxase na ay nit ba duñ waxati. Te pourtant nawetaan moo waroon nekk loo xamante ne lu simple la, lu yomb la, te bu jeexee neex.
Lu neex.
Parce que xamul tax nawetaan plaisir bi ñu ci soxla, maanaam koñ ak koñ la. Tey Alioune, mën ngaa dëkk ci koñ bi, ma dëkk ci koñ bi, tali séparé ñu war a football suba.
Tali kese wala mbedd
Mais Alioune, pourtant maa ngi yow démb ñoo toogoon ba 2 heures du matin wala minuit wala ba 1 heure. Mais tey bu mu ko yàq.
Même yéenay ànd sax laa la wax, même
Mais tey bu mu ko yàq, mais bu match bi jotee, bu ñu nee suba la match bi sax, da ngay gis barrage day am suñu diggante.
Voilà, gis nga.
Maanaam suñu rombantee sax pour ñu nuyoo sax problème lay doon. Loolu maanaam nañ dindi loolu suñu xel yi. Gis nga am na benn équipe bu fi mosoon di football nawetaan, su ma juumul côté, du ma tudd sax turu koñ bi.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Parce que mën nga déstabiliser ñooñu quoi. Mais biñ nee suba la match bi, dafa am ku jóge ci koñ bi dem ci koñ bi. Bi mu demee, gars yi dañ ko dóor ba gaañ ko.
Ndeysaan.
Ci nawetaan quoi, nawetaan. Te équipe bi ñu dóor ba, équipe bi dóor ñooñu ba gaañ, équipe boobu lañ mujjee gagné.
Gis nga loolu.
Bi ñu pare, ñoom waa équipe boobu, bañ xëyee ñoom ñoo jiitu hôpital dem seetu ji waa ji.
Maanaam waxuma loolu sax, Xaasim, da ngay gis koo xam ne que dëkk fii. Magam mu ngi say fale, rakam di fii.
Di sëy fii.
Loolu est-ce que kay lu ñaaw xëj na foofu?
C'est-à-dire que mooy li ma la wax rek, lépp ci éducation rek, problème éducation moo tax ñun dañu nañuy defaraat suñu jikko yi, yoraat suñu jikko yi, te xam ni lépp après ñun lay doonaat.
Problème éducation
Tey boo fi gaañee sa koo xamante ni seen koñ la dëkk, bu jeexee bu ay du yam ci bopp borom.
Déedéet.
Te bu ëllëgee ña koy dem di seeti ji hôpital ci ngay bokk. Amaana bu ci ñàkkee bakkanam tey, buñ ko dee ñaanal ci ngay bokk.
Waaw.
Ca rob ba ngay ànd.
Boole moom ngay bokk la
Nañu ànd booloo bokk ndey ak baay, bañ a jaxasoo. Xam ni ñun li jaxase suñu xel yi, ñun ñoo koy def suñu xel yi. Mais gis nga buñ bokkee ànd bokkul gëm nit ñi kat, ah, Alioune kat day football suba, mais man maag Alioune ñoo ay rivalité lañ. Alioune suba ñoom ñun ak ñoom ñoo war a daje suba, mais lan la naa dem ànd ak Alioune ñu kaf foore, parce que sport la, loolu lañ ci soxla, moo tax ñu organiser nawetaan. Mais léegi da ngay gis sax koo xamante ne nawetaan day jeex sax mu woon la nuyu du la nuyu. Ci affaire yu ñàkk fayda yoo xamante ne amul sens.
loo Xam ne lu mu bëri bëri ay 3 mois jeex na.
3 mois mu jeex, ngeen dem liggéey ba.
Léegi ngeen war a toogaat Léegi bu fekkoon man def naa koy Xaasim loo xam ne kay deful man léegi loolu man loolu noonu xaar nan laa koy dundaat.
Te naan am na benn affaire de Alioune, léegi nawetaan yi sax man dafa am liggéeyante.
Ah.
Lu grave laa lay wax. Nawetaan léegi dafa am liggéeyante de, ay sëriñ ak yu nekk ci am.
Mos na ma wax ne ma am benn xale boo xam ne kay daf bëgg ki nawetaan, mu nekk motul nawetaan kon xanaa ko looloo tax.
Waaye yow nawetaan déggoo li ma la wax léegi, nawetaan moo raw làmb. Maanaam da ngay gis benn jour laa la bu xëyee dina sangu ba day liw, bu ñëwee ci terrain bi dootul sax mën dara ndax sangu gu metti, ay limoo ak ay karité lu ne la ñuy indi ci terrain bi. Xam nga tey yooyu noonu boo ko defee sax xel mi, gis nga affaire bi du ay limoo, du ay càngak, du ay jàpp. Gis nga affaire bi gëmal Yàlla te xam ne yow donte sax li ngay def ji Nekk na loo xamante ne tey jii boo ci gañee, mënoo cee gañe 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 ba am ci loo xamante ne mënut a raw li nga lu wees sa juddu. Nit ki da ngay gëm sa bopp, xam ni kat man nawetaan laay football, pare naa ci, dem naa dem seeti ji leen wala ma dem compétir, dem xool leneen. Mais da ngay gis koo xamante ne day visé wu ci nawetaan, bu xëyee dem ci sëriñ bee, kenn dem ci fee, ñu naan ko takkal fas ki, takkal fas. Da ngay gis ku ci takk ba takk ay kiyam.
Mais tamit xaasim nag xaasim nag nawetaan nag par exemple nag tamit mbooloo xam ne tamit mbooloo koy seetaan tamit nekkul loolu mbooloo meeg ak diwa ngi ne kay diwa ne kay.
Waaw, déggoo li ma la wax, moo tax ma ni la gis nga. Waaw, gis nga mbooloo boobu noonu, yow yaa opté nekk ko, mais yow ma dem ba opté nekk ko. Te gis nga nit ku nekk li nga doon rek sunu borom moo la ko teg. Tey nit ki lu mu warta doon du ko doon, te nit ki lu mu nekkul rek du ko sunu borom du ko teg. Moo tax loolu nit ki lu la sunu borom teg da nga koo àttan. Bu la sunu borom nee kat da ngay football, nit ñi dañ lay yuuxoo da ngay football. Mais yow yaay dem muslu, dem ñaanlu, ñaan muslu ci sa yaram, bokkul ak di toog naan defal ma lii diw, yàqal ma diw, tëjal ma camp yi, affaire yooyu noonu, yooyu amul sens. Dama yaakaar ne ay tardel sa bopp la quoi, waaw.
Man daal en tout cas bu ñu mënoon a wàññi daal violence bi ci nawetaan yi, man daal loolu moom mun na ma jaaxal ndax
Waaw, violence moom mënul, violence mënul jeex.
xaas dëkkandoo jama ci gën. Amaana tey ki ngay blessé tey yéen ñaar ay àndaat kii suba boo demee sax seen ñaari yaay say xarit lañ.
Ay doom ndey ngeen di doon, yéenay bokk koñ, bokk lépp.
Lépp lépp ngeen doon yéenay bokk même ataaya bi. Ah xaasim loolu tamit xale yi war nañ tey jëlaat daal.
Xam nga nawetaan, buñ nee nawetaan rek lépp lay ëmb, parce que da nga da nga da nga da parce que nawetaan dafa laal ci lépp. Dafa laal ci comme tey nga jàng 9 mois, ñu ne la 3 mois yi war nga ci mën a dem feetu, ci lañ créé nawetaan. Parce que boo xoolee en général lu ci ëpp.
Maanaam nawetaan dëgguma sax di xaasim mel ne nawetaan maanaam ñun dañ ko defoon pour muy dajale jeunes yi.
Waaw, pour mu dajale jeunes yi, mën a xamante def, voilà,
Ñu mun xamante, ñu mun xam talent yeeg ñoom seen yooyu. Mais kay bu fekkee nawetaan day dem ba léegi dañ koy soppi affaire gox ay guerre ak non, mais loolu baaxul.
ay guerre lañ ci non. Te violence bi lu ci ëpp kat ñu koy indi en général sax duñ nekk ay joueur. Tey boo dee xool xaaj bi yëpp ci kaw la ñuy nekk di saagante tribune bi. Man des fois damay dem match, damay seetaan ba mu yàgg dama naan noo kii, est-ce que kii wér na?
Est non non non, laaj boobu sax xaas jar na ko. Est-ce que maanaam dafa am loo xam ne xaas pour man nit ku nekk correctement war ko def daal.
Parce que yow déjà est-ce que xam nga ne nawetaan boo ko fubalee ba compétition bi lépp jeex doo ci gagné 500 000.
Yow muy joueur.
Joueur ban équipe bi laa la wax, waxuma la joueur de équipe bi yëpp.
Non xaasim loolu yow te bu njëkk la woon de, mais léegi nawetaan léegi day fay de.
Waaye Aliou yow, waaye doomu may nga naan ma bu njëkk.
Nawetaan kay boobu ma gisee gars yi ci rey seen bopp.
Boo paree nga léegi suñ paree fii ubbi ci enquête, ubbi ci enquête nga xool. Non, xeebuma nawetaan parce que foo la ak kaf ak ree.
Foo la ay ree non dafa neex.
Tey man opté naa dem nekk ci dem def nekk homme média, opté naa nekk entrepreneur ak leneen ak leneen, mais xawma sax ba xam suñu borom fu may yóbbu après. Nit ku nekk ak li nga bëgg, mais xamoo fi la suñu borom di canaliser. Mais man xeeb ma nawetaan, mais dama ne nañu bàyyi yàqante bi ak soxorante gi, parce que day jeex. Loo xamante ne benn 2 mois lay durer, 3 mois, après kenn ku ne dellu ci la nga nekkoon.
Day jeex.
War na mën a nice ba bu ëllëgatee bu ñu gisantee kenn bañ a sëgg. Parce que nawetaan doon na loo xamante ni man foo laa ko jàppee kaf ak ree. Te effectivement loolu la, parce que sportif yi nga gis yi gën a mag ci dëkk bi, gis nga professionnel yi ku ci mel ne Lamine Yamal, ci vacances am yi nii dafa dem ba dëkku Neymar fi mu nekk, moom ñoom ñaar ñu bokk ànd vacances su ànd dem feneen ak feneen.
Ndeysaan.
Nga gis ay Messi ci vacances yi moom it aussi dafa ñëw indi ay doomam yóbbu leen ci dëkk bi fi mu nekk Inter Miami, indi leen ci centre bi, ñoom ñu àndandoo nekk ci vacances yi. Xam nga kenn ku nekk xola doomu Cristiano Ronaldo bi, maanaam su fekkoon football sport la boo xamante ni dafa am xiiroo ak ŋaayoo, doomu Cristiano Ronaldo bi biñ ko laajee kuy sa joueur dana Messi.
Dafa neex daal maanaam.
Mais loolu la moo ko indi te papa yi te ñoom seen papa yi.
Xool ma loolu. Te nag xaasim yaa ngi bëgg a jële ñaar.
Ñu ne tubaab yi bokkuñu de.
Mais ñun nag ñoo war a gën a sax normal tubaab yi ñun, Alioune. Xam nga tax ma gëm.
Est-ce que Xaasim ñu pare na kay pour normal ñun?
Non, man mais man moom, man seul dama normal.
Problème kay si ñun la.
Man moom dama normal. Xam nga nit ku nekk rek psychologiquement li nga jàppee sa bopp loolu ngay doon.
Maanaam Xaasim, baax yomb na quoi, mais baax la jafe. Mais baax yomb na, mais baax la jafe.
Mais gis nga dangay déglu benn audio, am na benn audio bu waaji naan boos boos ba doon boos moo gën bandi bandilu ba doon bandi.
Loolu am na.
Nit ki.
Message fort.
Non, nit ki yow yaay jël sa bopp yóbbu ko foo xamante ni doon ko eggoo fa sax, mais bu yàggee dinañ la fa fekk. Ndax ku ñuy sentu ci gaalu xaj buñ la fa fekk ngay lekk, mais yow kuñ naan dëmm nga am yooyu ñoo fekk la ci ginnaaw ngay seccee yoolu li yow kat yaa dëmm yi yéen
Loolu tamit leneen la. Est-ce que tamit Xaasim, loolu parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité?
Bu lu bari am nañ ci part de responsabilité bu bari. État bi it war na cee jóg. Parce que xam nga te état war ca jóg, man état bi ci benn côté dama koy dékkaat loxo di ko ñaan pour mu jàppale jeunes yi. Parce que gis nga Alioune, jeune bu ci xëy 2 jours 3 jours amoo temps, doo xalaata dem ci nawetaan di xeex. Mais boo amul loo liggéey di nga dem taxawaalu ji.
Jot gu bëri la maanaam. Da ngay jàpp ne jot gu bëri la.
Jot mooy sunu papa El Hadji Bécaye Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Dafa wax benn wax mu ne jeune warta mën ataaya, mais pourtant d'accord naa foofu. Mais jeune bu toog naan non dama mën ataaya ba dem bañ utal la matériel, man am na ci ñoo xamante ne dama ne Alioune maa kii dama lay wax nii dama ko gis, am na ci ñoo xamante ne dañoo am matériel boo xam dañ koy ataaya, dañoo am ay baraada, am ay kaas buñ
Mais loolu war naa ki mën a nekk ndax yéen ñëpp a bokk koñ.
Non, mais matérielu ataaya yow yaa ko moomal sa bopp jënd ko.
Koñ bi boo leen liggéeyee wàcc. Maanaam boo leen ki liggéeyee wàcc. Waaw, mais comme Xaasim boo demee kay xëy wàcc, xam nga du dem fanaan.
Non, mais liggéey ba wàcc, mais boo liggéey ba wàcc d'accord naa, mais heure bi ngay ataaya heure boobu waxtu liggéey la.
Di nga wàcc, nga woo gars yi, nga woo gars yi.
Heure boobu man Aliou maa dàq nan ataaya, mais ak waxtu bu ma koy teg de.
Loolu kay loolu tamit c'est autre chose.
Xam nga yow ay 13 heures nga bëgg a toog di ataaya, ban heure nga liggéey?
Loolu leneen la.
9 heures nga bëgg a toog ataaya, 15 heures nga bëgg a toog ataaya, ban heure nga liggéey? Aliou nañ jóg si suñ caaxaan yi dem xool leneen.
Wax nga dëgg. Xam naa sax kay balaa jaaree kay nuyu kay sama xarit bi muy Amina Falilou.
Amina, soxna Amina borom foire bi, nit ku baax macha allah, nekk nit koo xamante ne femme bu modeste, waaw, femme battante, modeste lool.
Voilà, mu nekk oui voilà, xam nga mu nekk ku baax. Amina xamoo sax mbaaxam. Amina xamoo ii Amina loolu kay c'est autre chose. Di nuyu waa tamit Samba Diagne muy Marème Diouf borom Dalifort, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw,
Di nuyu tamit sa xarit bi
sa soxna Fat Ndiaye, madame adjoint ex adjoint le maire bu ginnaaw Rail Nord, sunu yaay di jigéen ju mën góor, jàmbaar na lool aussi, nekk fële ca Pamecas di jàppale ay nit.
Soxna Fatou Ndiaye. Ndeysaan, sa xarit la, sa xarit la.
Wax dëgg fa Yàlla ginnaaw raay dañ ko xamul woon, mais biñ ko ñàkkee lañ ko xam.
Ndeysaan, moom tamit borom baax la quoi, ndeysaan. Ndeysaan,
Xam nga nit doo ko xam, mais bu demee ba war la ginnaaw nga koy xam. Mais Fat Ndiaye dafa doon liggéey ci ginnaaw raay lu am solo, loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla jigéen ñi nekk ginnaaw raay liggéeyuñ ko fa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Góor am na góor ñu nekk biir ginnaaw raay liggéeyuñ fa li madame Fat Ndiaye Bathily liggéey ci biir ginnaaw raay. Te pourtant mënoon na ni Pamecas laay liggéey.
Ndeysaan.
Fat Ndiaye fonction la woon avant, mi ngi nekkoon di liggéey avant muy nekk monsieur kii adjoint maire. Toog ak monsieur nekk adjoint maire di liggéey continuer. Ba mu demee bañ teggi ko ci adjoint maire ba tamit daa continuer dem liggéey. Kon xam nga kon kooku yàqaluñ ko dara ci li muy liggéey.
Ndeysaan, jigéen bu mën góor la, jàmbaar la, jàmbaar la, macha allah.
Nañ ko jàppale bu baax, di ko dékkaat loxo, di ko ñaanal bu baax Yàlla defal ko gudd fan ak wér.
Sa yaay la, sunu xarit la.
Ba ndombal tànk bu mu bëgg rek suñu borom mottali ko ko incha allahu rabbi.
Nuyu tamit Awa Jaañ Waalo Waalo bi.
Waaw, Awa Diagne ñu ngi koy nuyu moom it, ñoom maam borom foire bi.
Ay ñoom maam. Awa Jaañ borom foire bi.
Di nuyu borom foire, mais borom foire bi nu mu tuddati sax?
Lin Jaañ.
Lim ñu ngi koy nuyu moom, foire bu neex la tëgg.
Ndeysaan, macha allah.
Foire bu mag macha allah, loolu jàppale jigéen la.
Ndeysaan.
Xam nga tëgg foire mu durer 2 jours comme au plus tard 3 jours.
3 jours.
Gars yi jaay fa ay millions ah. Gars yi jaay nañ fa ay millions.
Ndeysaan, jaay jaay jaay, ay ñoom Awa Jaañ, ay ñoom maam tey mag aka mun a ñëw.
Gars yi waaw, ñoom ay millions lañ fa jaay.
Ndeysaan, xam naa tamit dafa ñuy continuer rek. Xaasim ñëw kay ci làmb ji. Ndax di benn violation bi làmb ji sax, violation bi Xaasim dafa njëkkee ci mbër yi.
Ci waaw.
Ndax boo xoolee signature yi rek, si sens rek da ngay commencé gis ki violation.
Waaw, mais gis nga Aliou, non man dama naan mbër yi defuñu violence.
Xamal tax? Parce que ñu loolu mooy jaay làmb ji. Pourtant.
Est-ce que Xaasim jaay lamb tamit war naa tax ngeen nekk ci kaw seen kay di xeex?
Non, ak Non, man ko xeex moom d'accord naa lu ne ba mu des loolu.
Ndax boo xoolee mun naa sax cité ay tur.
Non, bëri na, bëri na.
Diggante Talfa ak armée.
Ak armée.
Kaw seen kay lañ nekk.
Dañ doon xeex Sa Thiès ak Zarko.
Gis nga loolu.
Dañ doon xeex ci kaw.
Ba pare ñoom dañuy waxante ay baatu ñaaw, ay saaga.
Waaw.
Man saaga jëkkul sax kay ci xale.
Te naa amal benn affaire. Mbër ñi fi jiitu ay Sa Thiès ak ay Zarko ak Talfa ñooñu ngay wax. Nekk nañ fi ba nekk roi des arènes te mosuñu signature wax saaga wala ñu wax wax bu ñaaw.
Wala xeex.
Mu xamee ndaw Tyson gis nga ko.
Ah non, kooku moom Kooku yow da koy ber nale.
Bëri na ba bàyyi boobu moom bëri.
Kooku bu ko la xool Yékini.
Te Day def ay gestes Yaxya Jóob Yékini day def ay gestes yu rafet Tyson.
Ndeysaan.
Yékini ay signature am da nga koy déglu. Dina fa toog ba jóge fa doo fa dégg mu wax lu ñaaw.
Xool Tafa Gueye.
Moustapha Gueye noonu.
Même chose.
Xaadim Ndiaye.
Noonu xool.
Père Xaadim Ndiaye war nañ ko dem seeti ci nag këram.
Ak a neex.
Fan waaw, Père Xaadim Ndiaye nit ku baax la moom it sama nijaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. War nañ ko dem seeti ji incha allah.
Incha allah rabbi loolu.
Mais làmb man dama jàpp ni ñi ciy def violence xaaj bi ñëpp dañoo takkuñu ngemb. Boo ko séentoo ba ci biir Alioune comme mooy football bi rek. Alioune ñi ciy def violence xaaj bi yëpp ci kaw la ñuy nekk. Mais c'est-à-dire que tey xam nga man dama naan man supporters yi, la majeure partie ay dof laa leen di jàppee. Xam nga tax ma leen di jàppee ay dof? Parce que mënoo yow mi seetaani mbër bi yaa dagg sa 10 000 francs ñëw seetaani mbër pa ëlbatiku di xeex ci yoon bi.
Non, est-ce que da waroon noo yëg sax ñu ne mbër bi dafa am combat, maanaam waa jeune boobu yëpp kenn du liggéey ndax lan?
Violence dañuy calculer. Bëri na ci ay mbër yoo xamante ne bu ñuy kii waxuma la zone bi sax mais boutique yi nekk ci koñ bi yëpp.
Ba ci suñu koñ ñun. Lamb lamb saa yu fa.
Non, arène nationale bi moom fi mu nekk Arène nationale bi Arène nationale bi moom fi mu nekk xam naa ne moom man nag porteur de voix laa rek wax rek laa mën.
yëppay tëj.
Mais dama koy dagaan monsieur le ministre de la culture ak ministre des sports. Ñoom laa koy ñaan parce que ñoom ñoo ci mën dara. Bu dee mën nañ ci dara, arène nationale bi fu mu nekk arrangé wul ñu bëri. Parce que secteur bi mu nekk bu làmb amee seen xel du dal.
Déedéet.
Képp kuy jënd ji.
Sama classe gi.
Bu fekkee am na ci mbër yoo xam ne sax bu ñu nee suba la làmb ji ngay dem jënd li ngay jënd. Te loolu metti na. Beneen bi topp tëgg yi day jeune ñi nga xamante ni ñoo wër arène nationale bi. Loolu moom état war na ci taxawaat bu baax a baax saytu ko. Bu fekkee làmb yi wala ñu limité làmb yi sax di ko def vendredi, samedi, dimanche, mais léegi làmb day am jeudi, vendredi, samedi, dimanche ba lundi sax léegi làmb day am. Ci ñoo xamante ni xamoo kër gi am na malaat xamoo lii. Loolu moom maa ngi koy dénkaat état bu baax nañ ci taxaw. Parce que metti na.
Mais nag Comme lu ñu ci def nii sax lamb ji kay di teel a jeex loolu baax na ci.
Waa 18 heures bi muy jeex moom macha allah baax na. Man Bombardier, combat Bombardier bi mu keroog commencé na ba jeex bi ma génnee ci kaw tali bi dama doon laajte ñu ne ma non Bombardier moo doon bëri man leen kon de tey làmb ji dafa teel a tas. 19 heures fekk na mu jeex gars yi di gën di ñibbi.
Lamb ji kay lamb ji dafa teel sax ndax loolu tamit bëgg naa ci Xaasim ko ñëwal ma ci tuuti. Ndax foofu point boobu noonu da nga ko cof rek muy problème simol yi. Ak violation bu nekkee ci kaw tali bi. Tamit en tant que jeune. Ban message que moom nga ciy lancé?
Waa jeunes yi moom li ma leen di dénkaat mooy nañu xam ni ñoom ñoo tax mbër bi di fayee ko ay millions. Parce que mbër buñ ci fay 20 millions, jëlagoo 5 millions mu ko ba jox ko sa ay fans. Am na ñu ko ciy def nag. Dama cité mais am na mbër yoo xamante ni sax ñoom ñoo jëndal seen fans yëpp ay ticket. Mais am na ci ñoo xamante ni dañuy dem jënd ticket VIP 30 000 ñëw toog seetaan. Am na ci amateur yoo xamante ni duñ xaar mbër di leen jox ay ticket, ñoom ñoo jëm jënd seen bopp ticket. Kon ñoom foofu ñoom côté boobu ñoo ci war a muus. Ñoom ñoo tax mbër bi di fayeeku nangam, ñoom ñoo tax ñuy seetaan si mbër bi. Te it mbër bi man bu ma demee ba sangu ba set ba ñëw stade di la seetaan si, du ma indi mukk ci yoon bi violence wala ma indi xeex. Dama koy defee ak stratégie boo xamante ni su may dem stade man dinaa ànd ak sama comportement boo xam bu ma ñëwee ci buntu stade bi am na nu muy demee sax duñ ma vérifier. Mais vérifier bi ñu lay vérifier ci buntu stade bi sax nit kee ko war njëkk a bañ. Lépp ci comportement la. Gis nga ci camp bi fii, camp militaire bu Thiaroye, keroog dama fa dem di seetaani match ak sama équipe bu nawetaan bi ñoo doon football match entraînement.
Mais ci porte bi dama ñëw ba jub porte bi, fekk ñi ma àndaloon, dama àndoon ak, maa ngi àndoon ak plus de cinq personnes. Mais bi ma ñëwee, ñoom ñëpp lañ tee ci porte bi, vérifier seen poche yi, xool affaire yooyu, ñu jàll. Mais man damaa ñëw rek, chef bi bàyyi ma jàll. Léegi bi may retourné la ko kooku laaj ne ko: pourtant ñun sànq da nga vérifier suñu poche yi, mais kii ñu ànd vérifier poche am. Mu ne ko non, ñun comportement la ñu xool. Te moom avant ñu koy muy ñëw, bi ñu ko séenee, chef bi moo ne kee di ñëw, bàyyi leen ko mu jàll. Nit ki yaay defar sa comportement ba bu di ku la gis rek naw la.
Ndax ñoom xam nga ñoom nag ñoom loolu lañ jàng.
Dañ leen ko jàngal, dañ leen ko jàngal, du benn yoon boobu, du ñaari yoon.
Ñoom loolu lañ jàng ci comportement la ñu xool.
Kon nit ki defaral sa comportement ba ku la gis ñeme la. Mais yow des fois da ngay léegi sax da ngay tase nit ci mbedd du la ñeme. Parce que ni ngay comportement, sa déguisement, jël fee ay njaxas, takk fee, takk sa fee ay
Ak baat yu dagaas ay kulina ay jam furi.
kul. Man am na keroog benn homme de kii mu ngi ko doon wax ci signature bu Balla Gaye ak Siteu bi, mu ngi koy wax.
Man non mais man leen ministre bi.
Mais gis nga am na yenn termes yoo xam ne jot sax jàng, parce que dañuy dem ba xale yi ay mbolleeg lan mooy mbolle,
Luy mboole. Luy mboole.
ay dagg sa yaram, ay tus tasar.
Daggal sa yaram.
Non man, c'est-à-dire que Sénégal, non, Sénégal nag wax dëgg fa Yàlla, Sénégal bi ñu nekk war nañ ko xoolaat, ah.
Problème jeunesse la ñu am.
Parce que gis nga li ñuy waxtaanee nii, après yooyu la ñuy dugal ci statut yi, yooyu mooy nekk ci TikTok bi. Léegi da ngay gis xale bu ndaw nekk ci TikTok di saaga, di saaga ku ko mag fuuf, mënu ko jur.
Wallaahi.
Tey nga gis benn nga gis tey benn tiktoker am na doom bu am ay 10 ans ou 15 ans di falang di falang ba yem ci ñuy saaga yaayam.
Wax ñaari baat saaga, wax ñaari baat saaga, wax ñaari baat saaga, loolu xaasim loolu noonu.
Mais loolu moo na ñàkk. Man fan yee laa ko seetaan, xale bi day wax bay jooy, nee na moom dafa dugg ci TikTok, nee na moom bu sañoon yaayam doonul TikTok, te yaayam pourtant ku populaire la, ku ñëpp xam la.
Ku siw la.
Mais bi ma seetaanee loolu, man ci sama jëmm la fi ma toog dama énervé wu, sama xol dafa jeex. Mais loolu état war na ci jugaat bu baax a baax a baax a baax.
État yi nag gis naa ñoom état baa ngi ci def ay jéego ah, ndax est-ce que xam nga loolu sax wàññeeku na léegi.
Ndax ñu ngi def ay jéego, macha Allah. Non, si wàññeeku na léegi.
Ay taf nit bu njëkk bu ma doon gis kay ko xam ne kay de taf nit saaga ba xolam set.
Toog nit taf nit di ko saaga nii. Ah, mais loolu dafa ñaaw.
Mais depuis kay bu ñu yeboo gaa yooyu noonu fale buñ génn gis naa ko loolu xaw naa wàññeeku ah.
Ah, mooy gars yi. Ah, ñoom kii. Gis naa ci kenn ku gën naan no liberté dafa neex, ma ne ko xamoo ci dara sax. Liberté. Liberté dàq ci àdduna yi soo xam nga ni Alioune naa la xamal benn Alioune, gis nga néeg, gis nga fii ñu nekk nii, macha Allah, maa ngi nuyu borom kër gi.
Liberté donc loo ko jëndee jar na ko, loo ko jëndee jar na ko.
Dañ koo climatiser ba mu neex. Waaye gis nga Alioune, ku la fi tëjoon 2 jours rek nga jaaxle.
Léegi rek benn fan rek Yàlla benn fan maanaam Sénégalais
Waaw, waxuma laa nag nga tëj nit foo xamante ni lu weex rek.
moo fi maanaam xaalis Sénégalais moo wulee fi nga yem. Sénégalais boobu ngi amagum problème fi nga yem.
Ne ko fii nga yam ba si wax na, parce que dafa metti.
Waxuma dara waaye xaal xam nga yow yaa ngi Dakar, yow bu la newoon rek yow xaal yow un mois wala 2 mois te bul génn Dakar, demal Ouest Foire waaye foo bëgg a dem daal, mais daal bul génn réseau Dakar, xam nga problème.
Bu génn Dakar, xam nga ne Alioune, xam nga ne
Même boo bëggul génn sax yow, même boo bëggul génn
waaw, boo amul foo génn da ngay génn. Te Alioune naa la xam nga nag man mu bëgg taxawaal mi ku ma téewoon ni ma yamal fii fii la nga mesuré, yamal Pikine danga may rey.
yemal Pikine rek, yemal Pikine, Pikine rek nga am problème ak moom.
Man nga xam bala maa am lu ma neex la damaa xëy génn taxawaalu dem ville ñëw fu ne ma dugg fa ñëw Tivaouane Peulh, xam nga.
Waaw, loolu la problème bi. Maanaam pour wan leen rek xaasim Sénégal kay bëggul fi ngay yem mooy am na gars yi ñu rek yow doo leen génn Sénégal rek ñu mer.
Non, nañ xoolaat suñu entourage, nañ xoolaat bu baax a baax a baax.
Am na ñoo xam ne maanaam nee leen kay doo leen génn Sénégal rek ñoom dañuy mer, doo leen génn Sénégal rek ñoom dañuy mer. Kon mu lay wane Sénégal bëggul libre, bëggul fi ngay yem.
Man daal li may wax mooy nañu bàyyi toogante bi, saagante bi, yàqante bi, yooyu baaxul. Parce que gis nga nit ki li mu am Yàlla moo ko may. Dama ci sollicité kenn rek, dama koy nuyu au passage di Mame Ndiaye Savon, muy jigéen ju mën góor, macha Allah.
Maam Ndiaye.
Fan yi maa ngi ko gis mu ngi inauguré sax benn këram bu nekk Touba. Xam nga tey Alioune, nit ku débuté ci fu metti te tout début est difficile. Nit am na fooy teg sa bët, soo fa waree yegg da nga fay yegg, mais soo fa waree yegg doo fa yegg.
C'est ça.
Fii koo fi gis Alioune am na projet, mais moom daa gëm projet mu Yàlla ant ci.
Waaw, loolu am na.
Nit nag mën nga bëgg lenn tombeek du tombeek la Yàlla la waaw la Yàlla yéene.
Dogalu suñu borom.
Te nit ki chaque jour nay ñaan ni li nekk li may am Yàlla na nekk li gën ci man. Mame Ndiaye lii mu am Yàlla na nekk li gën ci moom, ndax man du ma ni moo gën ci moom.
Amin amin amin, Yàlla ko muurloo.
Waaw, Yàlla na nekk li gën ci moom, parce que Nekk na wërsëg boo xam moo nekk ci moom, mais daf ko gëm. Maam Ndiaye day dégg lu nekk, mais teewul jigéen la, mu ngi daan dooleem. Mais des fois nga gis ku gis xëy la gis ni ay joojo.
Ay ñoom kii ay ñoom Jojo.
Waaw, joojo tamit maa ngi koy nuyu bu baax, moom it jàmbaar la, jigéen ju man góor la moom it aussi. Xool ko, moom mi ngi toog su xam doo ko dégg sax ci ay wax.
Ndeysaan, moom kay moom.
Mais des fois nga gis ku xëy la taf taf nit di ko saaga.
Yow daf ma dee rek Jojo.
Non, joojo macha allah, mention spéciale joojo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Maanaam moom boolewul dara gi wax, boolewul dara gi wax.
Moom nit ku am dignité la ak personnalité. Mais tey da ngay gis ku xëy la tag taf nit la commencé fu mu tibbee fu gën a ñaaw, xam nga
Commencé saaga du wax lu xam ne day sax wala sax sosalante bi nag.
amul sens. Waaw,
Xam ak sosalante bi.
sos bi li ko indi mooy soxorante.
Donc
Tey nit ki ngay ay nit la mu ko xamal
ndax kat yow, ndax yow ndax yow ku la dàq jotul la lu mu forçé la.
lu mu fo sànni la ko.
Man loolu laa gëm quoi.
Mais nag man dama naan gis nga Alioune, gis nga wax ñaaru ko indi. Man Alioune soo ma waxee benn wax baat, man daf may metti. Te loo koo gis mu naan dara safuma rek, bu duggee néegam mu ngi bëgg a dee. Mais gis nga amal dignité, amal honneur ba yow nit ki lépp lu mënti wax rek na mel ni safu la. Boo duggee sa néeg toog metti lu ko mu jeex, jeex na. Mais gis nga wax ñaawa ko indi. Tey bu la nit waxee dara nga génn tontu ko, mu waxaat la dara nga géntaat tontu ko.
Am njaay am job bi.
Am njaay joxal jóob bi fële, man yooyu nekkuma ji. Gis nga Alioune fii kenn ku ne saa bu xëyee, man mii di wax ak yow, saa bu xëyee dégg lu ma metti lool, mais du ma ko xola, du ma ko tontu.
Doo ci mën dara.
Parce que xam nga du ma ko tontu, boo ko tontoo rek may nga ko buntu ci yow. Kon tey kooku fu mu la mënti jaar rek yaa ko ubbil. Mais bu nit waxee benn nga ni ko fukk, bu yàggee yéen a yam.
Wallaay.
Kon nit ki li mu bëgg ak fi mu jëm moo ko xam. Su la nit waxee lu ñaaw, toogal fi nga toog nga bàyyi ko ci biir. Wax taqul fenn, wax taqul fenn.
Loolu am na.
Kon ñun gëmaat suñu bopp bu baax a baax.
Macha allah. Wax taxul fen sax, xam naa fa laa jaaree tamit ni koy ziar Habib, sama dëkkandoo yi, borom Mbàkke Kajoor Vasel, sa xarit bi ay ñoom Maguette.
Waaw, boobu Mbàkke Kajoor Vasa. Waaw, mais gars yi sunu plateau bi indi léegum ñu ko de.
Ba léegi ñëwagul.
Non, te fii bientôt.
Yëg na ko nag, moom mu ngi ñëw, yëg na ko.
Waaw, bientôt dañoo war teg.
Habib moom dina ñëw.
Waaw, dañoo war teg bientôt fii Brada Case yi.
Maa ngi waa tamit yow sama jigéen bi Maguette.
Maguette, soxna Maguette, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit waa PDG Aliou Tine.
Waa Mbàkke Kajoor. Waaw, sëñ Aliou ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam.
Voilà, ñoom Baye Sall, xale yëpp maa leen di ziare bu baax.
Waaw, Baye Sall, ñoom ñëpp, xale yi ci atelier ba yëpp.
Ndeysaan, sa xarit bi maa ngi koy fàtte, ndeysaan, mooy sa kooku noonu dëkk seen koñ, ndeysaan, Dudu Ba.
Ah, monsieur le maire Doudou Ba. Doudou Ba maa ngi koy nuyu bu baax, nekk nit ku baax.
Aka baax, aka baax.
Gis nga Alioune, yow nit ku baax nga, parce que nit ku baax rek mooy fàttaliku nit ku baax.
Ndeysaan. Walaay dëgg maanaam.
Te dañ naan kuy raam di la yóbbu, su amee oto du la fa bàyyi. Te Doudou Ba ma gis ay actes yu muy def biir ginnaawaay ngelawaay ginnaawaay, nañ jàppale Doudou Ba, puus ko, teg ko loxo ba Yàlla dogal lii mu soxla ñu jox ko.
Ndeysaan.
Xam nga Alioune, gis nga nit kuy am ay 1000 francs di ko bokk ak yow, kooku jaakaar naan tey bu amee million du la seetaan.
Déedéet.
Te Doudou Ba gis naa ay actes yu mu def ginnaaw raay yu bëri, ah, ay actes yu bëri bëri yoo xam def na ko. Kon ñu ngi koy wax ni ko moom du wéet ci combat bi mu nekk, incha allah dinañ ko ci fekk si te dinañ ko ci jàppale bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax banlieue ginnaaw raay wax dëgg fa Yàlla nit ku ñu naqaree defal lañ, te Doudou boole na ñëpp defal.
Moom ku baax la. Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan, moom macha allah.
Di ci nuyuwaale papa Pi, sama rapport bu mag bi, ñoom Khalifa, ñoom maa Diop, Diop dollar, gaa yëpp maa ngi leen nuyu. Du ma tàyyi ndax ginnaaw raay moom boo ko xasee tudd rek tudd nga ñëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu sunu équipe bu nawetaan bi nga xam ñoom it ñu ngay fubal tey, waa ASC Mango gi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Voilà.
Macha allah. Xam naa xaas ba léegi rek ñu ngi ci émission Yaay Kan bi.
Ci émission Yaay Kan.
Ci ku ne xam nga tamit ñu ngi ci weerum safar.
Ah, weer moom boo ko tuddee rek da ngay tàngal sama yaram bi.
Xam naa moo jeex, xam naa moom kay mun ñoo pare émission du ndax duñ ci laal ndax éducation
Laal laal nga ma de. Eh ndaay.
bi si njëkk mooy ñu ngi ci safar gi. Ah, gaa ngi commencé kay di def ay safar ak di lekk ay di joxe.
Di joxe ay lekk.
Même joxe sax dafa am éducation.
Da déggoo ñu ni la lekk ni nga koy joxee nit moo tax mu lekk ko.
Na war a joxe.
Am na nooy joxee nit lekk du ko lekk.
Kon léegi Xaasim, nan la ñu war a comporté woo kay ci safar gi?
Waaw, mais safar gi, Alioune, liñ ci war a comporté dafa bëri. Ndax gis nga Alioune, naa la xamal benn affaire de. Baye Fall. Baye Fall lu doy waar la. Li Baye Fall làmboo, man mënuma koo sax nettali fii. Loolu plateau spécial lañ ciy def.
Loolu kay nañ def spécial magal gi, mais lii dana nekk di waxtaanee éducation te it éducation par saa nit nu mu lay laajee wala nu mu lay joxee lekk, dina tax sax yow maanaam yow doo ci bëgg dara.
spécial plateau waxtaanee Baye Fall. Waaye dañ ciy cof. Waaw, dañ ciy cof. Te mënoo waxtaane. Waaw. Doo ci bëgg dara parce que xam nga
Ndax éducation moo lamboo lépp.
gis nga lekk am na noo koy joxee nit day am envie lekk ba suur. Mais ca joxin wala.
Te joxin waa.
Dañu ni booy jox nit ki lekk, lekk ga lu mu neex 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 ak na nga ko koy joxee. Sunu sang bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, damay expliquer, damay déglu benn histoire. Ñu ne dafa am koo xam daf koo bëgg lool. Ay nit, kii day ñëw togg jox ko mu lekk, kii ñëw togg jox ko mu kii ñëw defar ay ataaya, kii ñëw lu ne mu indil ko. Am benn jour ku ñëw jënd raisin, mbuusu raisin ñëw indil ko ko. Mais raisin bi naka te neexul. Te yonent bi lu mu mësaan a lekk jox ci saxaaba yi ñu lekk. Mais foofu yonent bi yar na fa saxaaba yi waaye wan na leen. Yonent bi saxa bi kooku yegsee ba jox ko mbuusu raisin bi, yow Alioune, mu toog da koo lekk moom kese. Saxaaba yi ni ko waa ñun de sang bi dañ daan gis saa boo mësaan a am lekk may ñu ci, waaye tey kat mayoo ñu ci. Mun leen li tax mayuma leen ci raisin bi neexul, te yéen boo leen ko lekkee di ngeen wax borom neexul. Te boo leen gisee may lekk booba léegi di reetaan parce que maa ngi bëgg borom bëgg. Foofu jàngal nañu fa lu bëri.
Ndeysaan.
Xoolal foofu acte bi mu fa jàngale. Tey bu doon ñun ñii la mën nañu koo jox wala mu jox ko sax bàyyi tey mën nañ koo lekk sax war wax ko soxna si ni ko li nga ko indi, li nga indi neexul, xam nga.
Ah, li neexul ndeysaan.
Moo tax tey ñun suñu kilifa yi foofu war nañ ci jàngalewaat bu baax a baax a baax. Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Moom it mi ngi ci yoonu jàngale Makarimal Akhlaq, mooy jikko yonent, di xëy di togg di joxe nit ñi ñu lekk foofu ci Ndindi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax màggal gi nga xamante ne moom lañ jub di weeru safar. Maamam di Cheikh Mouhamad Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax a baax, ndax xam naa ni weeru safar li mu làmb dafa bëri.
Trop.
Ci ngay gis nit di togg di joxe, ci ngay gis nit di segg ay café di joxe, ci ngay taseeg nit sax mu yëkkati enveloppe bokkal la. Man de daaw lañ ma ci bokkal ci enveloppe mënuma la wax nu mu toll. Ren nag gisaguma dara.
Yàlla am na. Non, non, nan la bokkal.
Maa ngi Bara Diouf imaama, maa ngi koy woo bu baax.
Nan la compal kat ndax yow ñoom la compal kay ASC bi.
Daaw jox na ma, waaw, daaw jox na ma paas. Moom moo na compal ay see bi, ay see bi compal.
ASC bi compal seeni gaay.
Non Aliou, bàyyi mu waaye.
Nan la compal nga mën a compal ASC bi.
Ñu compal ay see bi, ay see bi compal seeni gaay.
ASC bi compal seeni gaay. Waaw.
Noonu la de compalante. Maa ngi koy nuyu bu baax Bara Diouf imaama. Daaw moo ubbi sama paasu màggal mu neex lool.
Ndeysaan.
Ñoom daam Ngom gaa yëpp daal maa ngi leen nuyu bu baax.
Yàlla ko ubbiwaat ren.
Mais weeru safar nag li mu laaj dafa bëri. Nañ ci ànd ak yar ak teggin. Ndax borom màggal gi sax loolu la ci woote woon.
Ndeysaan. Bi su njëkk éducation.
Waaw, éducation moo ci jiitu. Booy dem di màggali ndax dañ koo bañ koo ba sëñ bi joxe na ay sart. Bu fa yóbbu yenn karaw yi, bu fa yóbbu yenn melokaan yi. Te booy dem di ci sa dëkkub sang war nga faa demee neneen ndax da nga fay wuti. Te la nga fay wuti bul ñàkk fayda ba ñàkk fa, bul ñàkk fayda ba dem fa di fa doyadi.
Wallaay.
Kon li la sëñ bi di tere lépp te mu leer la ne ni bu dee weer boo fa defee at boo ko defoon Touba, boo ñibbisee waatee Dakar sa njëriñ la, boo ñibbisee Dakar fekkaat ko fi ba ko fi.
Sa njëriñ képp la. Ndax sa njëriñ képp la.
Gis nga Pawlish li tax mu neex ma, moom nee du màggali parce que nee mënut a dagg garab gi. Est-ce que xam nga ne Pawlish du dem Touba? Parce que nee na bëggut a dem Touba di tooñ. Te karaw gi mënu koo dindi, kooku déjà teel naa dévancé wu ci màggal gi. Mais ñi nga xamante ne ay murit lañ nekk ay Baay Faal, karaw du dara, nañ ko dindi. Yenn colin yi ñu bàyyi ko fi ndax lépp loo gis boo demee Touba boo ñibbisee da nga ko fi fekk.
Ak puukare bi nekk ci biir kër yi.
Puukare beeg dugg ci dal yi, xam nga, di def yenn naka su dul noonu, xam nga dafa am yoo xamante ni rafetul.
Loolu ko éducation la bu baax.
Man daal maa ngi ci jaaj nuyuwaat.
Mais nag Xaasim, est-ce que Pare saa yi ni ngay mel tamit noonu ngay demee rek.
Waaw, c'est que sa jikko jikko borom pax nag.
Pax la rek.
Xam nga tey mënoo nekk benn nit ki xëy xëy ni dama koy dindi. Loolu waa Safinatu Amar maa ngi leen ci nuyuwaat bu baax te di leen wax ni leen Waaw, ay jàmbaar lañ.
ay jàmbaar lañ.
Képp koo xam fekkuñu la ci yoon te war la teg yoon ak nañ la tey tegee tamit. Maa ngi leen di dénkaat loolu. Ndax sëñ bi tamit déggu leen rek pour ngeen jël seen yat rek doxee ginnaaw fekk xaasi mu langal ay car-caram rek ngeen bàcc ko yat, déedéet. Dañ leen wax ngeen woo ko ba ci néeg waxtaan ak moom. Bu fekkee daa jëlu décision def lii nag ngeen doog a bàcc. Waaye doxee ginnaaw xaasim rek mu car-caral ay boppam rek ngeen bàcc ko yat. Boobaa xaasim mën na fa jaaree sax amee fa malaise.
Riposte wala.
Daanu, waaw. Yooyu kon yooyu yëpp daal dañ koy bàyyi xel. Ñu nit li ñuy tere ñu bañ ko def.
Nañ ko moytu.
Waaw. Man de wax dëgg fa Yàlla alit man de xam naa ni du wa ilaa de dañ may bett kon. Maanaam ñu ni jàpp nañ xaasim ndax dañ koo fekk mu def ca bopp ba dara wala dañ koo fekk mu bënn nopp ba.
Lu ca bokkul.
Man lépp lu ñuy tere Alioune du ma ko def. Parce que xam naa après conséquences yi muy jural. Parce que homme de tenue yi dañ leen a dénk. Te ndigal lañuy wéyee. Seen chef ca kii ba ma ngay décret ba ma ngay jógee ca chef ba. Chef lan leen digal moom la ñuy def, lam leen tere moom la ñuy bàyyi. Te kuñ ci jàpp màggal gi danañ la denc ba màggal gi jàll ñu doog laa génne. Way laa nga bàyyi ko bañ koo def dem dund màggal gi, bu la màggal gi jeexee ak jàmm nga ñibbi si Dakar nag moom réewum ñëpp la.
Même xaalis même ñun sax ñu doon am problème kër yi, da ngay gis koo xam ne kay da jógee exemple Dakar dem fekki benn magam wala benn xaritam Touba. Maanaam rek maanaam day ñëw koy fekk kër gi doo liggéey.
Doo waaw.
Doo raxas. Danga taqal. Maanaam li nga daawul sax lekk seen kër sax moom ngay commandé.
Moom ngay commandé.
Loo xam ne daanaka bu ñu xoolee yow gi nga ko lekk sax daaw. Magalu daaw ga.
Am na ci ñoo xamante ni isa xam nga ne Alioune am na ci ñoo dinañ dem.
Ba léegi rek ñi seetaan kay ñu ngi émission Yaay Kan. Tey dañuy waxtaane éducation. Te li ñuy waxtaane nii dafa am solo. Ndax it éducation mooy la kii dañuy waaj ab màggal.
Màggal.
Ku ne war nga am comportement boo xam ne moom ngay demee. Ndax it xaasim dafa métti nga ñëw fekki gën Tuubaa, maanaam di ko teg ay sart yooyu, maanaam yow nga war koo dimbale mais yaa koy gën a yokk sax fitna. Maanaam bu moom sax day yekkam sax yow nga ñibbi. Te xam nga ni waa Touba ñoom dañoo baax. Ñoom dañoo baax, maanaam ñoom bugguñu sonal kenn. Kon yow yaa war a xam sa bopp nag. Maa ngi ci nuyuwaale sax suma doom ji muy Seyna bu ñing Seri Xaadim, kooku sama rakk la, sama doom la, ndax kooku atelier boobu moom nga may fekk mën naa ko yar foofu. Ba xëy mu sëy Touba. Moom ndax sax magal fa laay nekk.
Macha Allah.
Muy sama doom ji maa ngi koy nuyu baax, Seyna bu ñing, jërëjëf. Xaasim, bugg naa koy ñëwal ma foofu tuuti.
Gis nga Alioune, màggal dompat sax ci sot la bokk.
Ndeysaan.
Alioune, booy màggali bu fekkee mënoo jënd sax saako ceeb, Mënoo jënd keesu butéelu diwliñ, kilo suukar sax boo ko jëndee yóbbaale ko, jàpp nga ci kër gi.
loo yóbbaale baax na. Ak sa doole.
Waaw, ndax borom màggal gi dañuy ginaar ba ci gëléem. Te amuñu kàttanu jënd gëléem, waaye ginaar bu 4000 mën nga ko jënd yóbbu ko.
Dogguma la, man sama classe gi. Ñoom dañoo yaakaar ne waa Touba rek a war a màggal.
Déedéet, is xam ne màggal gi fii la war a njëkkee.
Maanaam ñoom daal pour ñoom ñun dina war a dem noos.
Dem noos ñibbi si.
Seetaan ñib si.
Am na ñoo Yaa am na ñoo Ba yow moo tax murit boo ci dal këram ren.
xamante ñuy nax de. ñun ñuy nax.
Murit boo ci dal këram ren, bu déwénee boo ñëwee fekk mu bu fekkee.
Mu ne yow te yëgoo ko. Gis nga nit la lu lay rawee yaa ngi koy fekk, yaa ngi koy gis.
Da ngay gis ne murit bu def R+1, déwén nga ñëw fekk mu def R+2. Te année ba R+3, parce que mi ngi jaamu Yàlla ci yow te xamoo ko.
Yëgoo ko sax nag.
Parce que gis nga jox nit mu lekk dafa gën lu bari. Gis nga aduna bi bu ñu naxante, nañu defalante te xam ne ñun, man su ma toogee jox nit ñu lekk, sama bopp laa ko defal.
Wallaahi.
Kenn. Parce que damay gis koo xamante ne day togg ay togg yu bari joxe ko, ñu ciy nuyu bu baax a baax soxna Aïda Diallo. Moom def katu lu baax la, wax dëgg fa Yàlla, damay gis des fois mu togg ay togg yóbbu ko ci prison yi. Gis nga togg yi ngay togg di ko tàcc ay mbedd, bul xam ku ci lekk ak ca lekk sa lan la. Te tuyaaba bi mu ciy am munoo xam. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ko côté boobu dañ ko ciy sante bu baax a baax a baax a baax. Parce que da ngay gis koo xamante ne nee na moom bu weeru safar jotee dootul soxla dara.
Bu weeru koor jotee ci Baay Faal yi, lépp lu mu mënti am ci Baay Faal la koy amee. Mais tey bu loolu amul woon, dëkk bi day gën a metti.
Wallaahi.
Am na ñoo xamante ne day woor ba ngoon jot duñu am dogu tàndarma buñ lekk. Am ñoo xam weeru safar bii may wax ak yow nii nii, dañuy xëy ba ngoon jot duñu am lu ñu lekk. Mais boo demee ay côté Sandaga, Asalem, te suba rek ci ginnaaw suba, ma naan suba ci jeudi bi. Marché Asalem dañ am na fa safar goo xamante ne ñooñu chaque année dañ koy def. Chaque année maay gérer seen waañ beeg seen lu bëri. Parce que démb la ma kilifa gi woon ne ma incha allahu rabbi na nga ñëw ci safar gi, parce que dañoo bëgg a teel a nduggi, mercredi la ñuy nduggi. Mais ñooñu buñ defee seen bilan par daaw fere nañ 6 millions et quelques, mais nee nañ ren incha allah dañuy def 10 millions.
Dëggal ma loolu.
Te lu wër marché bi léppay lekk, ñëppay lekk. Am na ñoom dañuy lekk yóbbaale seen kër yi. Am ñoo xam suñ paree dañuy li ñu am ci màjjal bi ci xaalis dañ koy jël joxe ko ay paas, nit ñi paas ci dem Touba, jël ci ay bus.
Xool ma loolu.
Mais loolu lépp Sëñ Touba daf ñoo waneel ni lépp lu ñu am ñun nañ ko bokk. Parce que tey boo fi jëlee ay millions denc ko, boo deewee dañ la ciy dëjal rek, 2 jours la ñu am ñu fàtte la.
Jeex na.
Kon màggal gii borom moo ko fi indi, ñu santalee ko sunu borom, nañ ko boole ñun ñëpp santee ci Yàlla, di santaat borom màggal gi bu baax te di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay leeram si Ahmadul Bamba. Ñun dañoo war di saa bu ñu yeewoo santaat sunu bopp, santaat Yàlla. Ndax si Ahmadou Bamba defal nañu loo xamante ni ba ilaa yawmi din kenn dootuñu ko defal. Ndax moo ñu tere doon ay jaam. Ñun Sëñ Tuubaa li ñu defal ci lu ndaw rek laay wax, ci lu tuuti. Xoolal bu weeru safar jotee, comme niñ koy waxee. Da ngay dem ci kër goo xamante ni doo fa fekk cin tàkk fa, mais kooku mi ngi koy xalaat ci safar gi.
Wallaahi.
Da ngay gis koo xamante ni ab murid la, am mbokk muritam boo xamante ni du am sax lu mu màggali jee, mu woo ko ci suuf jox ko. Loolu lépp mu ñu ci yar, loolu lépp dañ koy jëlaawaat ci éducation. Nit nag mën nga ko defal te doo ko filmer, nit mën nga ko defal te doo ko wax. Mais léegi ñu ci bëri jàpp nañ ne nit ki bal nga koo defal da ngay taal sa téléphone vidéo ko mu gërëm la.
Caméra yi
Yooyu man nekkuma ci.
Lépp ñun la.
Voilà, nañ jàppalante bu baax te xam ni mag ñu njëkk ña dañoo am loo xam dañ koo wax bàyyi fi, dañoo bind bàyyi fi, jëf nañ tamit ñu gis. Nañ jàppalante waat suñu bopp ñun bu baax Alioune. Weeru safar gi ñu nekk ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Te moytukaay tamit kat yóbbu ay loxo neen Touba.
Non, Touba moom képp ku fay dem yóbbu ay loxo neen màggali woo dangaa seetaan.
Naan commande maanaam même bu fekkee sax da ngay dem jëndi benn paquetu tàngal manta fraise wala singom élefut, maanaam bu xeeb dara ti boo dem même loolu yëpp boo ko deful sax yow sa doole am nga ko.
Waaye potu cure-dent bu 100 francs sax baax na. Potu cure-dent, potu cure-dent bu 100 sax baax na.
Raxasal, mais surtout jigéen ñi xaasim
Man Alioune su may màggal damay jënd ba jënd cure-dent.
xaasim xaasim surtout jigéen ñi.
Waaw,
Ñoom daal ñi ma ko sañ a wax nag. Pour ñoom daal valise.
valise
Voilà, da ngay gis koo xam ne valise lay yóbbaale. Am fa 3 fan valise.
maanaam de xatum bu génn ci màggal gi ak vax boo ko woowee jigéen léegi laaj ko ko mu wax la ko te xorom duñ ko jënd ci waañ bi.
Te xaasim li ci métti mooy xaal ñoom daanaka sax góor ñi sax xaw a tane ndax góor ñi léeg-léeg ñoom dañuy dem liggéey, mais jigéen ñi. Snap xool da ngay gis ne snap pas non.
Ba pare jël seen wee yi, seen wee yi
Man daal xaasim Yàlla suñu borom baal ma, waaye xam man daal xaasim ñuy jaaxal lañ man.
bu xale jigéen. Man xale jigéen ñi dañ maa jaaxal.
Xaasim, xam naa nag émission baa ngi waaj a jeex. Daam ne xam naa tamit du ñàkk nga lancer message ci safar gi ak comportement yi beeg ak leneen war a màggalee en tant que jeune, lan ngay wax gars yi?
Waaw. Waaw, li may tàggatoo de lenn la, muy nañ gën a fonkaat suñuy waajur. Éducation bi njëkk muy fonk say waajur, ndax loo du defal sa yaay di ko defal yaay kenn, boo ci déggee yaa baax yaa ngi nax sa bopp. Kon nañu fonkaat bu baax a baax suñuy waajur avant tout, ndax nit a ngi bàyyi toujours sëriñam ci kër gi di dem ci mbedd yi di fay ay sëriñ. Sa yaay ak sa papa ñooy sa sëriñ, sàkkul seeni ngërëm ba pare. Man bala may sàkku ngërëmu kenn, sama yaay damay ñaanal ba noppi. Keneen kuy ñaan nag boo ñaanee baax na, boo ñaanul baax na, ndax ki waral ñaan gi ñaan na ba noppi, muy sumay waajur. Kon damay jëlaat loxo di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér ba ñu fekk sama njëriñ.
Moom ku baax la, macha allah.
Sama yaay maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Bi may génn léegi di dem dafa jàpp ne stade laa jëm, mu naa ma sa saak bi doo ko fi bàyyi comme stade nga jëm. Ma ne ko billaay télé laa jëm, yow may stade de télé laa jëm.
Ndeysaan, moom daa baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ak ñoom ajuma nu waale ma ajuma ne ko dina añ si fan yi.
Waaw, ajuma ajuma waaw moom sa palaa Pourtant sa balaa du fa gëj, fan yii yëpp moom lay togg.
Xam na kay li mu bëgg.
Parce que démb sax laalaat na ci benn.
Ajuma.
Waaw.
Maa ñëw lekk si mbaxalu Saalum.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ak Mbaxar création.
Mbaxar Pape Mbaye, borom Mbaxar création aussi. Maa ngi koy béggee bu baax. Di lancer waat message rek sama moroom yi. Ndax sama bopp nag laa koy njëkkee. Ndax nit moom dañ ni lépp looy wax na nga ko njëkkee sa bopp. Nañ fonkaat suñu bopp. Xamaat fi ñuy teg suñu tànk. Te xam ni ñun ñoo mën a màgg dooni ëllëg leneen. Bu ñu xeeb suñu bopp, bu ñu tuutal suñu bopp. Waaye nañu jox cër suñu bopp, nañu jox cër mag ñi. Nit nag boo yëkkatee sa loxo ni faalewu ma kenn, bala ngay wàcce na bi ci des jug nga ni kenn faalewu ma. Koo faalewut faalewu la. Di waxaat màggal gi nañ ci duggaat ci bisimilah rahmaani rahim, génnee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Comme niñ ko defee woon daaw rek, ni Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke déwén. Déwén googu ñu doon ñaan mooy ren. Kon Yàlla nañu Yàlla mayaat kàttan Bañ fekke waat déwén.
ci tal ko rek.
Ay déwén, ay déwén, ay déwén. TP TV nekk télé bu mag.
Amiin.
Bu ñëpp di suivre au niveau international. Maa ngi koy ñaanal borom kër gi. Yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko, yiir ko, làq ko fu yàq àggul. Di nuyu nag bu baax a baax a baax waa Simxa FNC yëpp.
Voilà, waaw.
Su ma limee rek nag dinaa juum. Waaye damay jiital ci nuyoo bi Alioune rek, bu ma ko nuyoo, nuyu naa ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ñoom DJ.
DJ.
Ñoom Alioune, ñoom Abdou.
Pamas. Ñoom Abdou borom ndar-ndar bi.
Saint-Louisien bi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Baax.
Ñoom Binta, Mama.
Jërëjëf.
Ajuma, ñoom ñëpp, Fama, Marème. Bàyyi ma kenn, su ma limee dinaa juum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, lii la leen indiloon tey émission Yaay Kan, mais xam naa balaa boobu rek maa ngi nuyu tamit sama xarit, muy sama yaay bopp, muy Badiane Marème Diouf.
Marème Diouf, waaw, sunu yaay ji.
Marème Diouf moom nit ko baax la, nekk yor mouvement les visionnaires de la République. Mu nekk jigéen ju baax, dëkk Dalifort.
Macha Allah.
Tamit doomam Cuuba Njaay. Kon maa ngi koy nuyu kay bu baax a baax, Marème Diouf. Sama yaay ji kay, nuyu naa la kay bu baax a baax, di nuyu tamit kenn ci man, borom Pikine. Muy professeur Ousmane Cissé.
Professeur Ousmane Cissé.
Directeur général de la santé.
Santé. Ñu ngi koy baax a baax.
nit ku baax, dëkk Pikine, Dëkk Pikine Nord.
Pikine Nord.
Xaas bi nit ku baax a ngoo.
Macha Allah, macha
Xam naa ni sax dinaa fexe ba nga gisante ak moom.
Incha Allah.
Ndax moom nit ku baax it.
Incha Allah.
Moom mu ngi def lépp pour Pikine.
Ndeysaan.
Te it mu ngi def lépp pour Pikine Nord. Ndax it seetaanu dara ak waa Pikine.
Macha Allah.
Kon professeur
Kooku ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Damay fàtte. Aline, ñu ngi nuyuwaat bu baax Aline Badara Diouf. Bu baax.
Badara Diouf.
Monsieur le ministre. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax moom it aussi. Ndax yaakaar naa ni fan yii rek lu yàggul génne na ay financement yoo xamante ni microfinance, sunu benn waay yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ma nga fële ca ministère ba, moom it aussi. Fan yee rek mu ngi woote naan ministre bi mi ngi taxawu jeunes yi. Te jeunes yi ñoo jar a taxaw. Kon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf. Xam naa tey lii laa leen indiloon tey kay émission ko Yaay Kan. Xam naa maa leen bàyyi ba beneen mardi incha Allah ak beneen numéro ak beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.